Kooku moom yéeneem ju njëkk ji rek mooy continuer, waaye kanta ki ñu wuutal moom, kooku moom day yeesalaat yéeneem ci mottali julli imaam bi. Waaw, loolu mooy différence bi.
Defe naa am na question bu fi nekkoon sànq. Waaw, kooku nee na moom soxna la, waaye dafa jëlloo ak jumaa ji. Léegi ndax moom mën na toog ci këram di julli waxtu yi bu dee mu ngi leen di dégg te bañ a dem ci jumaa ji wala jàkk?
Ñag mi ngi leen di dégg, mën na roy ci jumaa ji. Mën na roy ci jumaa ji, mi ngi leen lenn kay lañ ciy bañ, bu rajo yi courant coupé moom mu waye di dem.
Léegi bu courant coupé nu muy def? Parce que loolu dafay faral di am.
Moom laa wax, ma ne bu courant coupé mu waye di de. Déggal kii ne noono, ma ne bu courant coupé mu waye di de.
Ah, kon kay mu bañ koo def moo gën a wóor, ndax xamoo kañ la courant di coupé.
Ah waaw, mais bu ko defee day am yéene jiite, day am yéene mbooloo rek. Waaye nag su fekkee moom bëgg naa roy ca mbooloo ma, te itam jàkka ji soriwu ko, xam nga dafa am ci yoo xam ne sart la bi maanaa ne tey ci lemee ne jullik juma dañ lay tere ne nga jullee feneen ndere xurum bi feesul, xurumu jumaa ji, maanaam sàppe yi di jokkalante, di jokkalante, di jokkalante ba génn ca bitti jumaa ji, mu leer ne sàppe bi nga taxaw, sàppe jumaa ji moo fees di jokkalante ba génn ba ci bitti. Kooka boo ca jullee da ngay am jumaa, waaye doo ñëw fekk jumaa ji feesul nga taxaw ca àll ba nag de ber sa julli bopp. Waaye nag bu fekkee koo xam ne këram ak jàkka ji soreewul, mën na caa roy. Jigéen la, jigéen la moo tax am na ngàntal dem. Waaw.
Waaw, te question am sànq loolu duggoon na te posé wuñ ko, moo taxit bindaan na ko. Effectivement, Lamzo, danga ne danga amoon question, mën nga ko bind ci commentaire yi. Ñu tappati live bi, partagé ko. Ma fàttali rek ne compte YouTube bi tamit.
Est-ce que man duma teewlu ci suuf, bàyyi gars yi ñu doxal, man ma teewlu ci suuf?
Lu waral loolu?
Bëru 15 nga jël, weddi jot na.
Dama bëgg a teewlu rek, comme sama sëriñ yaa ngi ci kaw ta wax dëgg Yàlla.
Déedéet, yow kay toogal rek, yow fii nga bokk, yow mënoo di teewlu.
Am nga bëru 15 kay nga bëgg a weddi tey.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu dee xam-xam yaag, bu dee xam-xam yaag Muhammad ko fi am, ñun ñi ci des ay daanukat lañ rek.
Sponsor laaxu soow bu anam.
Maa ngi sëñ bi ay daanukat lañ.
Man moom aw ba
Mu ngi fi de, mu ngi si live bi, moo may bind nii naan ma tey moom xaw ma danga fas sa kanam gi ba mu dëgër. Loolu de la ma bind léegi moom la. Su la waxtu julli rawee beneen waxtu bi ci topp, dangay julli waxtu boobu après sooga fay wala? Sëñ Cheikhu naa ñëwal.
Waaw, dafa am ay waxtu yoo xam ne dañoo duggante te dañoo bokkaale ay waxtu, maanaam seeni waxtu dafa duggante, seeni daruri itam dañuy ànd. Muy diggante tisbaar ak takusaan ak diggante timis ak gée. Bu dee ki ci beru moom mooy julli suba rek, moom moo ci beru man nga ne. Képp koo xam ne dafa tisbaar dafa jot, mu amee ngànt lu ko teree julli, mu amee ngànt lu ko teree julli. Waxuma nag ngàntal, waxuma nag ngàntal jigéen, waaye ngànt loo xam ne imma daa fàtte woon ne waxtu wi dugg si na, wala sax dafa nekkoon ci sàgganteeg boppam rek, wala sax mu doon nelaw bi mu yeewoo fekk takusaan jot. Kooku balaa julli takusaan day julli tisbaar ba pare. Te bu koy julli itam du yéene fay, mooy day yéene jooxe, maanaam day xam ne ci waxtu li muy waxtu ba muy julli te ak donte ne takusaan teew na nii, maanaam mujj njëlbeenu takusaan teew na nii, muxtaarum tisbaar moom jeex na, waaye nag teewu daruri tisbaar dafay ànd ak muxtaarum takkusaan daal di continuer. Kon bu boobaa du yéene fay, mais day yéene jooxe, nga xam ne day julli tisbaar maanaam yéene jooxe, maanaam day yéene. Xam nga tey par exemple tey su ma julliwul woon tisbaar, julliwuma takkusaan, dem ba heure bi ma war a julli timis, war a julli gee, bu baa bu ma demee bay fay sama boori tisbaar yi ak takkusaan, da bu baa damay yéene fay tisbaar, yéene fay takkusaan. Waaye bu dee timis moom damay yéene joxe gi, ndax c'est parce que maa ngi ci daruuram nii. Bu dee gee maa ngi ci muxtaaram. Loolu mooy différence bi. Mooy tey par exemple ci waxin ku taxawal di julli tisbaar, nga xam ne yow da nga yeewu fekk takkusaan jot na, tisbaar weesu na, maanaam muxtaarum tisbaar weesu na, takkusaan jot na. Waaw, bu may yéene, au lieu que man manaan maa ngi fas yéene fay waxtu tisbaar sàngam wi, déedéet, du ma wax loolu. Maa ngi yéene wax maa ngi fas yéene julli wax faratay julli waxtu tisbaar wi. Nga xam ne ni may yéenee tisbaar gis mu nappe noonu laa yéenee takkusaan, ndax ñoom ñaar ñëpp maa ngi ci seen waxtu. Waaw kay, Waaye nag bu timis xasoon ba jot, bu ma demee bay julli tisbaar wala julliwaale tàkkusaan, bu baa dama yéene fay, ndax c'est parce que ne seeni waxtaan, seen waxtu ñoom ñaar jàll na. Loolu mooy différence entre diggante jooxe ak diggante fay, li ñu tuddee ada ak qada. Bi ci des mooy bu dee lu mel ni, bu dee li nga xamante ni mooy lu mel ni diggante tisbaar ak tàkkusaan, ñoom ñaar dañoo bokkaale ay waxtu, seeni daruur seen wala daruuri tisbaar ànd ak muxtaarum tàkkusaan daal di continuer ba fi jant bi di langee, ba keroog jant bi sa seen Muxtaar daal di jeex tàkk. Kooku nag bu boobaa saa yoo xamante nit ki yeewu na ci waxtu tàkkusaan te julli woon tisbaar, mu ne comme tisbaar ji raw na ma, xaaral ma julli tàkkusaan ba noppi daal di fay tisbaar ji, bu boobaa julli ga tàkkusaan ji day yàqu.
Day yàqu.
Tàkkusaan ji day yàqu. Kon bu lan la war a def? Day julli tisbaar ji mu bàyyi woon ca ginnaaw ba pare, ba noppi soogay indi tàkkusaan ji, soogay julli tàkkusaan ji teew. Ni ki noonu c'est la même chose que même diggante timis ak gee. Damaa jël exemple ci tisbaar ak tàkkusaan rek, waaye même timis ak gee itam noonu lañ duggante ci ay waxtu.
Noonu lañ duggante.
Ndax ñoom ñaar seeni daruur fi timis, waxtu timis dafa gàtt. Ndax moom daanaka fi jant bi sooyee ba fi ngay jullee, ba fi ngay jullee ba pare rek, daanaka waxtu wa jeex na tàkk. Léegi nag maxibu shafaq daanaka fasaasa day daal di dugg si, muy waxtu gee wi. Léegi waxtu gee woowu nag bu dugg see nag dafay ànd ak daruuri timis. Man nga ne mbooleem waxtu yi ci gën a guddi ay daruur yi mooy timis, moo ci gën a gàtt waxtu, waaye moo ci gën a gudd daruur. Ndax moom daruuram dafay ànd ak muxtaarum gee ba ni muxtaarum gee di jeexee, mooy boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj ba xaaj bu njëkk ba jeex, ba fi ngay jëlee xaajum ñaareel ba ci xaajum ñetteel ba fi fajar di fenk, loolu yëpp ci daruuri timis la bokk. Niki noonu ànd koog daruuri gee ca la tàmbalee ca ñaareelu xaaju guddi ga jëm ba ca jàpp ñetteel bi njëkk fajar di fenk moom itam. Loolu mooy sew-sew yi ci am. Foofu itam may leeralaale ne sew-sew yi fi am te ñenn ñi di ko xaw a réere ba tax dañuy jàpp na sax faat nañ waxtu julli ci waxtoom, te au lieu que déedéet. Comme tey par exemple soxna wala da nga dégg ñu bëree bëri naan la man waxtu sàngam buy jot damay fekk sama bërëbu liggéeyukaay te du fekk ma posé ko, ndax waxtu julli avant que may dugg sama liggéey, ndax waxtu bi buy ñëw day fekk ma nekk sama liggéey, ndax bu baax danaa mën a julli. Ah déedéet, doo ko sañ, ndax nit ki julli gi waragu ko li fi ak waxtu wi dafa dugg si. Julli gi waragu ko li fi ak waxtu wi dafa dugg si. Léegi nag ñu bëree bëri dañ naan la comme man su ma àggee sama bërëbu liggéeyukaay waxtu julli daf ma fay fekk, léegi te comme jëlaguma train, léegi ndax mën na maa jël train dem continuer ji, dem julli ba pare soogay jël, te nga xam ne su ma àggee rek damay dëgg sama bërëbu liggéeykaay. Déedéet, loolu waa doo ko sañ. Waa julli googu noonu, loolu képp ku koy def, gépp julli goo julli woon fa saasa da nga ko war a baamuwaat soo demee ba xam ko. Léegi nag lii mën a am mooy
Sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikhouna.
Waaw.
Tey bi maanaa tàkkusaan ñu ne exemple 17 heures lañ koy julli. Bi maanaa exemple. Léegi nga war a liggéey 16 heures jot, 16 heures, 16 heures wala 16 heures et demi, nga julli fa tàkkusaan. Nga julli fa tàkkusaan te 17 heures jotul. Léegi julli googa da nga ko julli ci waxtu wa wala da nga ko julli te waxtu wa jotul wala da nga koy baamtuwaat?
Ci Muxtaar bi la bokk wala bokkul ci Muxtaar?
Waxtu wi maanaam bi maanaa tey waxtu wi 17 heures la ñuy julli tàkkusaan fii ci Dakar, 17 heures pile fi mu ne nii. Dana am ay jamono dana gën a wàcc loolu sax, mais fi mu ne nii ñu ngi koy julli 17 heures pile. Léegi man exemple ma war a liggéeyi, mais bi may génn sama kër 16 heures moo jot, 16 heures, 16 heures pile moo jot. Ci biir 16 heures yi mu leer ne ma ne man su ma yeggee 17 heures damay commencé liggéey, du ma ci mën a julli. Avant ma génn sama kër ma jàpp ci 16 heures bi, ci 16 heures bi liqaam julli tàkkusaan door a dem. Bi ma àggee nag fekk ma door a dem sama bërëbu liggéeykaay, mais 17 heures la ñuy julli. Mais man 16 heures bi ma julli ci waxtu wi laa julli, wala julli googa dama koy baamtuwaat, wala julli naa ci waxtu wi normal?
Day war ci ki nga xamante ni moo def lu mel noonu mu baamtu ko. Mooy masala mi ma doon wax nii sànq, nga xam ne nit ñi dañuy julli njëkk waxtu wi du dugg si. Léegi nag loola heure yi du ci dara, waxtu wu dugg si duñ ko xamee ci man xëy na heure yi ay nattuwaay la yoo xamante ni dañ
waxtu tàkkusaan, waxtu tàkkusaan waxtu wi ñu ngi koy xamee
ci laay bëgg a ñëw. Waaw, ñu ngi koy xamee ci tey par exemple bu dee ku def lu mel noonu, xam nga tey nañu bàyyi xel ne heure yi ñuy faral di sukkandiku njëlbeenu waxtu wi la lay jox. Nañuy faral di bàyyi xel ne heure yi ñuy sukkandiku ñu naa ñu waxtu sàngam wii mooy suñ xasee na nag xas nañ ba nodd, suñ xasee ba nodd, xam nga tey mën nañoo nodd toog benn 10 minutes jàpp benn 15 minutes jëm benn 20 minutes ci diggante tisbaar ak tàkkusaan Ak lu demee ni ki gee wala julli suba ak yu demee ni ki noonu. Man nga ne timis dong lañ ci noddal fasaas rek ñu julli ko, ndax tim waxtoom dafa gàtt. Léegi nag foofu il faut que danaa jël benn temps tuuti pour def benn teqantal comme li sëñ Mouhamed di laaj ni moom laa doon wax sànq. Loolu nag bu baax ki koy def mooy ki nga xamante ni moom xam na waxtu fan lay jotee, mooy nga xam ne moom sukkandekul ci nodduk jàkka jeeg yu demee ni ki noonu, waaye moom xam na ne moom saa yoo xamante ni génn na ci jant bi mu gis takk ndeeru boppam bi tolloog jëm, maanaam takk ndeeru boppam bi tolloog jëmmam ji nett di jengar bi ko jëm ci ko, maanaam jëmmi ab takk ndeeram ak jëmmam ji tolloo nañ nett, sutante wu ñoo tolloo. Kooku bu baax mën naa xam ne waxtu wi jot na, ak donte ne jàkka yi noddaguñ, waaye bu sukkandikoo ci lu mel ni comme bu baax kookal ci xam-xam la saxalee. Léegi nag ki nga xam ne moom xamul yii yépp, waaye xam na ne moom waxtu takusaan jotagul, li tax muy teel a julli moom gis na ne moom waxtu fi muy jotee da koy fekk ci bërëb liggéeykaay, moo tax muy julli. Kooku bu baax bu jullee ak julleem du wér, faaw julli googu da koy baamtuwaat. Yaa naa leer na. Léegi nag foofu li ma bëggoon wax sax fii lay amee sens, mooy kay tey ku mel noonu moom mën naa jàpp ne comme tey tisbaar wala takkusaan daf may fekk sama bërëbu liggéeyukaay te du ma mën a bàyyi sama liggéey wala yu demee, kooku war naa jéem a mën a xàmmee lan mooy muxtaar ak lan mooy daruri. Su ko ràññee la rek dana xam ne moom mën naa man heure bi muy pause mën na cee sax julli tàkkusaan te du tax mu génn waxtu wi. Waaye nag yéex a julli moom baaxul su nit ki bu amul benn ngànt. Loolu lañ suñu baa doon wax naan ñu wala takun muwaqira salaati an waqtiha bi ghayri husrin yaati, bu leen yéex a julli ci lu dul ngànt. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Abdullah ibn Mas'ud biñ ko laajee ban jëf la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi, jëf Yàlla gën a sopp ci, dafa wax ne asalaatu fi waqtiha, julli ci waxtoom. Julli ci waxtoom yi borom xam-xam taawile ko julli ci njëlbeen waxtu yi. Moo tax borom azal waxoon ne julli ci waxtoom am koom la ci nit ki, waaye nag yéexa ko ci lu dul benn ngànt dem ba ci daruuri ji ngay soog a julli, loolu moom bàkkaar la. Daruuri moo tax jéem a xam muxtaar ak daruuri lu am solo la, loolu dana dimbale nit ki ci yu fenn yu bëri bëri. Wallahu a'lam.
Waaye sëñ Cheikhouna, defe naa muxtaar yi ak daruur yi war nañ cee mën a dellu si peut-être ci jamono ji ci waxtu yi, parce que xëy na boo ko waxee ci ay takkandeer ñun mën nañ koo bañ a xam, waaye peut-être si heure yi boo sukkandikoo ci waxtu yi peut-être dinañ ko mën a xam.
Waaw, foofu nag sharia dafay wuuteeg lu bëri bëree bëri. Gis nga, moo tax diine lu yéeme la. Xam nga tey bu doon ne dañuy sukkandiku ci heure, ma lay jox tëraliinu heure yi. Heure bi nekk fii Sénégal ak heure bi nekk fële Italie ak heure bi nekk fële Amérique ak heure bi nekk fële Arabie Saoudite, xam nga ne heure yi bokkuñ.
Dafay wute, waaw.
Heure yi rawee nañ, mais nag ni lislaam jàngalee ne noonu la ñu war a jëlee waxtu fajar, xam ne fii fajar jot na fi, xam ne fii tisbaar jot na fi, xam ne fii takkusaan di jot na fi, xam ne fii timis jot na fi, xam ne fii gee jot na fi. Loola ñun ñépp ñoo ci bokk yam. Mooy mandarga yi ñu lay jox fii Sénégal ne la waxtu noonu lañ koy xamee, c'est la même chose que boo demee Amérique, c'est la même chose, boo demee France, c'est la même chose, boo demee Arabie Saoudite, c'est la même chose. Te mu nga ne de heure yi duñ tolloo. Lan mooy waral loolu? Mooy l'islam dafay sukkandiku ci jant bi ci bëccëg gi, bu dee ci guddi gi mu jox ko weer wi, entre diggante doxub jant bi ak doxub weer wi. Bu dee ci loolu nag ci xayma ci tay ci xamleeg ci alquran: wa samsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al qadim la samsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala layla saabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Loolu mooy doxub jant bi ak doxub weer wi ni ñuy doxee. Léegi nag tey bu doon ne tisbaar, ñu ne la ab waxtoom naka lañ koy xamee? Moo tax ñi def nattuwaay jël heure yi. Moo tax ngay gis heure yi kayit gi ñu lay jox ne la lii waxtu tisbaar sàngam yi. Xam nga kayit googu heure bi ñu ci def du fixé wu.
Waaw, du fixe.
Day dox semaine bi, da ngay gis ne chaque semaine dafay changé wu. Lan moo tax muy def loolu? Waaw kay, mooy dañ koy natt ci natt bu yàgg lay doon, ndax boo xoolee borom xam-xam yi ci gëstu dëgg-dëgg sax daanaka danañ ci nekk ay at yu bëree bëri pour soogay mën a génn benn calendrier bu fixé boo xamante ni jamono moom nii lay doxee, natt ko ci diirub ay at, ñu xam ne jamono sàng bu ñu fa tollee heure bi nangam, heure bi sàngam, heure bi sàngam, noonu lay doxee. Wax jaa ngi bëgg a bëri, mais léegi nag bu dee ci tisbaar, wax bu dee ci tisbaar, ñu ne la bu jotee naka lañ koy xamee? Ñu ne la fi jant bi di jengar bi koo jëm ci penku bi. Nga xam ne boo xoolee, boo siggi woon tey boo siggi woon tey, xam nga jant bi tey buy fenk ci côté penku gi lay fenkee.
Côté penk lay fenke. Léegi nag ñu ne la fan la tisbaar di jotee? Ñu ne la fi tisbaar di jotee mooy fi nga xamante ni yow mi natt waxtu, yëkkati nga sa bët yi mu tolloog asamaan si net, jant bi net jàkkaarloog sa kanam gi net. Foofu noonu la tisbaar di jotee. Nga xam ne foofu jant bi ma ngi bàyyikoo ci wetu penk bi di jengar biku jëm ci wetu soowu gi. Léegi nag fi muy doxee nag, foofu noonu la waxtoom di jotee. Léegi nag fi muy ni muy avancé nag jëm ci wetu soowu gi, bi mu demee ba ci takkusaan bi, mooy fi sa takk ndeer bi tolloog sa jëmm ji net. Nga xam ne sa takk ndeer bi ak sa jëmm ji moom, boo xoolee da ngay gis ne ñoom ñaar ay seex la, ñoo tolloo net, rawante wuñ. Foofu la muxtaarum tak tisbaar jotee. Léegi nag xam nga lii lu mel nii, il faut que heure moo koy fekk si ngir ñu mën a xam ne heure sàngam kat ci la ñu julli waxtu yi sàngam. Mais logique bi moom noonu la ko Yàlla bindalee ak adduna bi, noonu lay continuer di dem. Ñu ne la timis fan lay jotee? Ñu ne la fi jant bi soyee. Moo tax fi jant bi soyee ngay julli ba ni ngay préparé wu bay pare rek, daanaka li ñu tuddee maqibu shafaq, mooy gée day daal di jot fa saasa. Léegi nag ñu ne la fajar mooy fajar, ñu ne la bu asamaan si demee ba xar ba commencé leer. Ñu ne la foofu la fajar tàmbalee.
Fajar di commencé.
Fi fajar fi ñu nodde, waaw. Foofu nag ñi nga xamante ne amaana dañuy génn di liggéey, ñooñu saa yoo xamante ni ñoom dégg nañ noddug fajar ba ñu xam ne dégg nañ noddug fajar, ñooñu bu ñu jullee seen ñaar rakkay fajar, bu leen neexee mën nañoo toog négg, bu leen neexee mën nañoo julli seen ñaar rakkay fajar, bàyyi mu leer tuuti bu leen neexee, wala fasaasa rek ñi daal di julli, te du tee seen julli dana wér. Ndax waxtu suba ñoo ngi koy xamee ci waxtu xam ne fajar gi moom xar, ndax fi fajar gi di xaree ngay julli sa ñaar rakkay fajar, daanaka moo julli suba ñoo lënkaloo. Am na nag ñoo xam ne ci jàkkee danañ toog di ko xaar benn 5 minutes, benn 10 minutes yu demee ni ki noonu. Am na yenn, ndax li tax mooy li tax loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy saxal yenn ci ay xadis yoo xamante ni dañoo wax ne diggante boobu daana fi toog benn diir bu néew. Am ci ñoo xamante ni sax yenn riwaay yoo xam ne dañuy wax ne daana nelaw ci diggante waxtu ñaar rakkay fajar ak jullik suba. Ak donte man xadis yooyu wax dëgg Yàlla fii nazar man kii moom loolu, waaye daal toog gi moom lu sax la moom, ala kulli xaal, wallahu a'lam bi sawaab.
Waaw, am na sëñ Aliou Ndiaye moom defe naa depuis sànq mu ngi
Si jeex na diggante bu neex a jàngee Noor Daare néegi noonu.
Nee na fan la Yàlla wax yonent bi moo gën, mooy gën gi mbindeef? Sëñ Mohamed.
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na ko boppam ci biir Alquran, waaw. Fan la yonent bi Alquran dafay ñëw jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay garaat ak gënale gum ko gënale ak ñeneen ñu ak keneen ku dul moom. Ci lañu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Waaw, maanaam du caagi ne day ñëw naa leen kii nii moo leen gën yéen ñëpp, déedéet. Te bu ko neexoon def ko nag, waaye nag comme li muy laaj noonu, li mu bëgg a xam noonu moom du ko am. Waaye nag ci xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne man maay tànneef nit ñi, man maa kii gën ci yéen. Loolu bëri na ci xayrukum li ahlihi. Xadis boobu bi mu koy wax dana man maay ki gën sama njaboot, maa leen gën, c'est parce que ne man maa gën ci sama njaboot. Loolu benn la, kooku day cadre général la ñeel mboolem bi ci des mooy ay yonent. Wa innaka la ala xuluqin azim, loolu da koo tagg ci ay jikkoo ki kawe yu aay yu mel nii ak yeneen ak yeneen. Suñ ko jëlee yëpp dañ koy mën a boole, nga xam ne lii amul benn wàccuwaay la boo xam ne Yàlla jox ko kenn ci mbindeef yi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ xamee ne yonent bi mooy ko gën ci mbooleem ko Yàlla mas a yónni. Bu dee yonent yi itam dañoo gënante, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bu dee bi ci des itam boo ñëwee ci biir Alquran, inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamina zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Ay aay yu dul jeex. Bi ci des mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa xayrun. Bi mu waxee ne ci ngëneelul Yàlla ci yërmandeem ci lii, ndax loo leen ci bég wala bég leen ci, bal boo leen ci bégee moo gën. Foofu itam la muy tegtale. Waaw, ana sayyidu Aadama wala faqr, xadis boobu itam man maay sangub doomu aadama yi, waaye ndamuwuma. Loolu ay xadis yu bëri la, bëri na trop trop sax. Ak ay
Alquran sax liñ koy indi daa bari, maanaam.
Waaw kay.
Lii Yàlla saa bu bëggee jëriñ jaam bi sax bu tuddee boppam sallallahu alayhi wa sallam lay tudd.
Dëgg la.
Te it boo xoolee bi mu wax sax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Te yooyu yëpp day wane moom nekk gi mu nekk ci
Kii dafay laaj mu ne maanaam fi Yàlla waxee ne yonent bi moo gën mbindeef yi wala xuloo.
Waaw.
Waaw, loolu lañ koy tontu nii.
Waaw, moom kay mu ngi ci sootu Nisa, Yàlla wax na yonent bi ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima, loolu kay sikkuwul. Waaw, loolu moom.
Dafa man dafa am yoo xamante ne defe naa question bi moom si boppam xamoon na ko, daf ko bëggoon dafa.
kaana fadlullahi Waaw, mais c'est normal. Wa kaana fadlullahi alayka azima, Yàlla ne Seydina Muhammad, mboolem lu mu bind yow yaa ma ci gën.
Ndeysaan. Waaw, kii nee na farataay julli pour ñu ñëw ci, parce que bëgg na koo xam lool.
Farataay julli, xam naa ma bàyyi sëñ Ahmad Daam wala sëriñ si ñi ñëw ci, mu am ci seen ndigal rek.
Ñëwal, ñëwal, jox nañ la ndigal.
Wala Sëñ Muhammad, ku ma jox ndigal?
Ñun ñëpp, ñun ñëpp.
Man Xam nga ñoom seen ndigal yi dama koy ko.
Waaw, da ngay boole kat lépp rek, globaliser ko rek.
Waaw kay, yëpp benn la.
Waaw, dëgg la de. Waaw, julli day lu màgg ci lislaam.
Waaw.
Moo tax lépp lu ci nit ki di def war na ci mën a ràññale lan mooy lan moo cay farata ak lan moo cay sunna.
Dëgg la.
Loola du ci julli rek, mais ci laab ak ci lépp. Moo tax boo xoolee ku mel ne al imaamul Xawfi rahmatullahi alayhi sax, moom day wax ne képp koo xamante ni yaa ngi def benn ci jaamu Yàlla yi te xamoo. Waaw.
Sëriñ Aliou, dama doon laajub laaj bi bu doon mën maa ko laaj liñ ci li ci borom xam-xam yi tontu, kon damay lem sama bagage te dem, te xam ne tontu bi leer na nañ ci man. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee ni bëgg xam moom a tax a jug am déet.
Waaye kay sëñ Soye bu garaawul.
Dama koy jox avertissement.
Bàyyi ko mu bind.
Man moom ñaari baar ak ñetti baar rek dama lay seexal nga dem, dama lay ñaanal. Waaw. Bisimilah sëñ Cheikh.
Waaw kay, moo tax al imaam al Xawfi rahmatullahi alayhi, jërëjëf sëñ Chouaïbou, wax nga dëgg. Waaw kay, moo tax al imaam Xawfi rahmatullahi alayhi day wax ne, te loolu moom dong wax ko nag ci borom xam-xam yi, bari na ci fuqahaul maliki yi ñu ko wax. Dafay wax ne képp koo xam ne da ngay def ci benn ci Yàlla farataal ci ab jaam te xamoo lan moo cay farata, lan moo cay sunna, kooka bu baa jëfam jooja noonu baaxul. Waaye nag, waaye Sëñ Tuubaa daf doon wax ne képp koo xam ne yaa ngi def dara te xamoo lan mooy àtteb sariya ca mbir moom la, kooku na xam ne tooñ na boppam. Loolu mooy waxu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi alxukmi shar'i fihi fasalna dalilu qat'i. La waxoon, dafa waxoon ne wax naa ne man Sëñ Tuubaa araam na ci bépp mukallaf muy jëf dara ci sharia ci lu dul muy xam lan mooy àtteb sharia ci mbir mii, ci nas yi nga xamante ni ñoom ñoo ci wàcc ci alquran ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne man kaana jaahilan bi fardihi wa lam yasal fa nafsuhu abada wa zalam. Képp koo xamante ni def na loolu, na xam ne te ba noppi maanaam réere ay farataam, ba noppi laajut mbir mii muy def nii lan moo ciy farata, lan moo ci sunna, lan moo ci ngëneel, lan moo ci nangam ba njeex, kooku na xam ne tooñ na boppam. Ok, bu dee ci faratay julli nag moom 15 la, 15.
15.
Ci li gën a wér 15. Bu dee nag daa bëgg ñu limal ko ci la, bu dee sunna yi 18.
Waaw.
Furuudaha tuhaddu xamsata xasar ala allazi xawfi sul fiqhi zakar. Ñi koy lim bu dee ci mësëb bi nag am na ñu koy lim ba ci 13, am ñu koy lim ba ci 14, am ba ci 15, waaye yooyu moom génn ko moom. Waaye tënk bi ci gën a mat mooy 15 yi moom mooy li gën a wér. Bi ci njëkk, bu dee ci lim bi ci njëkk mooy yéene, mooy nit ki fi mu liqaamee ba fi mu préparé julli. Xam nga alxuraan daf ñoo wax ne yaa ayyuha alladina amanu isa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Nga xamante ni nit ki jàpp na ba jàpp am ak laab, laab gu mat sëkk nag. Léegi nag après mu ñëw ngir war a taxaw julli. Bu liqaamee, nga xam ne liqaam sunna la, ba noppi nag bu liqaam ba pare nag bu yëkkati ay loxoom ngir def kàbbaru armal, foofa noonu lay lënkalee yéene ji ak yëkkati loxo yi ñooy ànd. Bu noppee nag mu soogay door kàbbaru armal bi, allahu akbar. Loolu mooy yéene ji, mooy kon ndeke yéene mooy ci jiitu. Yëg kàbbaru armal mooy wax gi muy wax allahu akbar gi koy dugal ci biir julli gi ak taxawaay bi muy taxaw, loolu ñaari farata la. Bi ci des mooy jàng fatiha ak taxawaayu jàng fatiha.
Rukkoo, siggi ci rukkoo, sujjóot, siggi ci sujjóot, ak li ñuy def tumaanina, li ñuy def, li ñuy tuddee maanaam ak dal ci biir julli. Waaw, ak dal, waa tollale mbir yi daal. Ak yemo, mooy nit ki bu taxawee mu bañ a nekk di wetaloog yu nekk, waaye di i'tidaal, waaye di dëngaloog yu demee ni ki noonu. Yooyu yëpp mu kii, yooyu yëpp ci biir julli gi. Bi ci des itam mooy wax assalaamu aleykum, wax gi mu koy wax ak jotaaya wax gi, yooyu yëpp ay ci farata yi la bokk. Boo ko doon lim daal ci jàpp, dana ma dem ba ci 15. Li tàmbalee ci alif gi, hamza gi, ba ci assalaamu aleykum, loolu yëpp ci wax gi nga koy wax farata la. Waaye itam jotaayu toog gi nga toog di ko wax itam farata la. Yooyu yëpp day duggal ci farata. Ni ki noonu jàng faatiha ak taxawaayu jàng faatiha, rukoo, siggi ci rukoo, sujjóot, siggi ci sujjóot, yooyu yëpp ci farata yi la. Bi ci des itam mooy bi sëñ Muhammad doon wax sànq, mooy yéene roy ci imaam.
Yéene roy ci
Yéene roy ci imaam, waaw.
Bu dee da ngay julli julli mbooloo.
Waaw, bu dee da ngay julli julli mbooloo. Bi ci des itam mooy toftale julli gi. Kooku dañ koy lim muy 16. 11 laa bëgg a wax, 11. Kon daal boo ko doon lim daanaka yooyu yëpp ay farata la ci biir julli.
Ay farata. Léegi am na sujjóot, ki nga xamante ne dafay julli mu sujjóot te jëwam ak bakkanam laalantewul, te mu ngi koy def ci jamono yu bari, ndax dafay defaraat, dafay fay julli ya mu defoon? Parce que am na ñoo xamante ni xamuñ ne jëbee bakkan bi dafa war a laal ci suuf, ñoom seen jë rek moo doon laal.
Waaw, bu dee ci bakkan bi, bu dee ci jëbi moom obligatoire la. Saa yoo xam ne nit ki nee na mi ngi sujjóot te ab jëm laalut suuf, kooku ak julleem baaxul. Waaye bu dee bakkan bi nag moom, ki ko bàyyi dara du ko ci war.